Ñaari nit ñoo faatu, 10 nit am ay gaañu gaañu, ñeenti nag seen gaañu gaañu métti na lool. Loolu nekk ci accident boo xam ne foo toloo ca Lumbal la na nekk ca commune bu Barkédji. Accident bi ci samedi bi la am. Dinañ ci jokkoo ak suñu correspondant bi nekk fale ca Linguère, Baye Assane Diaw. Tuxum pon di faat ay nit ci at yu nekk, lu tollu nag ci 8 million ci ay nit ñoo di daal di faatu. Docteur Abdou Aziz Kassé moo ko xamle ca Mbour la woon. Moom nag mu ñaax kilifa yi nekk ci nguur gu bees gi ñu motali loi bu atum 2014, ndax loi boobu dafa yokk njëgum cigarette bi. Gouvernement bu bees, ay kuréel yu jigéen nag nekk fii ci Sénégal dañu ñaawlu ni jigéen ñi neewee ci gouvernement boobu, ndax ñeenti rek lañ ci gis. Ñu ne réew mi dafa dellu gannaaw lu toll ci 50 at a ngi nii. Dinañ ci dellusiwaat. Sport Weekend, Pape Malick Diaw, technique Matar Samba, ci kaddu gi Jomaron. Dalal leen jàmm ci xibaar.
Xibaar yi ci RFM.
Jo Maron.
Dañu dem fële ca Linguère, ñaari nit ñoo faatu, 10 nit yi am ay gaañu gaañu, ñeenti nag seen gaañu gaañu métti na lool. Bilan boobu mu bàyyee ko ci accident boo xam ne ci samedi bi la am, foo tollu rek ci Lombal Lana nekk ci commune bu Barkédji. Mu nekk accident boo xam ne nag ñi ci faatu ñoo ngi leen yóbbu fële ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Gendarmerie ubbi na ci l'enquête, Baye Assane Diaw.
Limub ñi loru ci l'accident ci yoonu Linguère Matam du jóg si di yokku bi ñu ko daloog léegi. Ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan tey jii ak lu toll ci 10 nit yu ci jëlee ay gaañu gaañu, te si ñoom ñooñu ñeent jëlee nañ si ay gaañu gaañu yu metti. Ñoom ñi ñëpp nag waa sapeur pompier yóbbu nañ leen ci l'hôpital Magatte Lô bu Linguère, rawatina fi ñuy saytoo ñi nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. L'accident bi nag mi ngi xewee ci booru dëkk bi di Lumbalaana nekk ci commune bu Barkédji. Li feeg nag ñuy taaxirlu ngir xam lu l'enquête gendarmerie bi di feeñal, ñenn ñi dañoo jàpp ni woto bi taxu ko woon a am melokaan bu baax pour war a mën a daw, yokku ci doon daw ay xel yu métti métti. Woto bii nag te ñu duppee ko Opuya fii ci Jolof daa waroon a dem ca Yunu Fere ci département bu Ranérou, ndax lii di luuma moo fa amoon. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Beneen accident bu am ci Kunayaan na nekk ca commune bu Diendé, seen diggante ak Sédhiou nag sorowul dara. Benn xale moo am 11 at la daal di am, doon def classe C1 CM1. Loolu nag moom benn moto la nekkoon, ñu daal di dal ci kawam, mu jaar foofu daal di faatu. Wax ci Rassemblement national démocratique ne nag moom métti na lool faatu Mahammed Boun Abdallah Dionne, nekkoon fi premier ministre bu réewu Sénégal. Mu ne Sénégal ñàkk na jamono ji koo xam ne nguur rek état bu la doon liggéeyal. Mu yokk ci ne nag intellectuel bu am xam-xam la. RND nag moom mu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ñu fàttale nag néew kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne dina egsi fii ci réew mi ci altine lay doon, talaata nag dinañ ko denc. Ñu dem fële ci fi nga xam ne mooy toxum pon ci Sénégal. Lu toll ci 8 million ci ay nit ñoo ca faatu ci at bu nekk ci àdduna bi. Docteur Abdoul Aziz Kassé, nekk fondateur Ligue sénégalaise contre le tabagisme, moo xamee lu mel noonu. Mu ñaax kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi jamono ji nañu xoolaat bu baax a baax loi bu atum 2014, ndax dafa yokk njëgum pon bi, taxu dañu ba daal di découragé. Looloo tax nag mu fesal kaddu yooyu. Loolu mu ngi koy xamle ci ndaje boo xam ne dafa am fële ca Saly, ñu doon tàggat ñu nekk ca société civile ak ay taskatu xibaar. Docteur Abdoul Aziz Kassé ci micro Ndeye Mati Dieng.
Tey jii boo jëlee 100 nit yu tële, 35 lépp lu xeetokum pon moo ko yombal ci ñoom. Ay nag du yam ci boppi borom. Lay pon di def ca toxkat bi, moom lay def ca kañuy toxal. Tey jii 8 million ci toxkat dinañ faatu at mu ne, waaye tey jii itam 1,2 million nit ña ngay faatu ci pon moo xam ne mi toxuñu ko, nit moo leen koy toxal. Waa kon wax dëgg Yàlla jot na nag ñu tere ku ko fi toxati, ku ko fi indee. Ñu xool gis ni kat jaaykatum pon dugalaat na fi leneen lu bees, ñu tudde ko puff, ñu tudde ko chicha, ñu tudde ko cigarette électronique, ñu tuddeeti ko ay poche nicotine ak affaire yu mel noonu. Xam nga kan lañ koy jéem a jaay? Gone yi nekk école primaire, nga xam ne bu ñu ko tàmbalee ca njëlbeen, balaa ñu tee génn dañ wax lu set. Bu ko defee mu doon koom boo xam ne bii ñoom dañ ko ciy jëlee di nax nit ñi. Ñun nag wax dëgg Yàlla lëkkaloo nañu Tëggaat loi bu bees ne ay ci leen ñu jël jébbal ko nguur gi. Nguur gi fi jóge nag, wax dëgg Yàlla, ànd nañ ci ba ñu yóbbu ko comité technique, secrétariat général du gouvernement, ba ñu defaraat loi bi yépp. Xam ngeen lu des ca loi bu bees bii, ñu yónnee ko président de la République, mu dugal ko conseil des ministres, nangu ko, signé ko, yónnee ko Assemblée nationale, ñu dem wax ak député. Muy lépp la nga xam ni nii dëngoon na ci biir loi bi, ñu jubbantiwaat ko.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci ñi nga xamante ñoo loru ci TER bi, train express régional. Ñoom dañu ne dañu bëgg ñu càmbar bu baax a baax koppar bi nga xamante ne dañ ko dugal ci transport bi. Ñoom nag dañu gis ne dañ ci loru. Taxoon na sax ñu waxtaan ak waa Banque africaine de développement ngir mu daal di gëstu li nga xamante moom la waxante woon ak ñoo ñooy ñi loru ci TER bi. Jamono ji nag ñoom li ñu woo nguur yu bees bi nga xamante ne moo fi nekk te Bassirou Diomaye Faye daal di ko jiite, ñu càmbar bu baax a baax mbir moomu, gën leen taxawu ndax son nañu lool. Dañ doon daje fii ci Ndakaaru, Salimata Aw.
Ci atum 2019 ba léegi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo lorule ci phase bu njëkk bu train express régional ni ñi ngi xaar ñu jox leen la ñu yellool. Bu ñu sukkandikoo ci Bakary Dabo, ni commerçant yu marché Thiaroye ak bu Pikine fi mu toll nii lottu nañu lool.
Ñoo doon dimbali ay doomu aadama, tey ñoom la ñuy dimbali parce que ne mënatuñoo jaay, amatuñu fi ñuy jaayee. Bien vrai que nee nañu état bi fi nekkoon joxoon nañu 7 hectares, def ci 7 milliards di tabax depuis 5 ans marché boo xam ne ba léegi àggagul. Tey boo xoolee ñu ko ñëkkoon yor, waa Getran lañ. Dem nañu ba ci biir, arrêté nañu liggéey bi, ñu jëlaat waa Eiffage pour ñu continuer liggéey bi. Tey fi mu toll nii, liggéey boobu taxaw na. Xam ngeen ne loolu metti na trop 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 ci ñi nga xam ne ñoo yor seen i njaboot.
Bu ñu sukkandikoo ci impacté yi, Banque africaine de développement moonte ne day ñoom la joxoon dëgg, wante plan d'action bi nga xamante ni moom la teg ba léegi mënuñu koo dëgmal. Ci noone ñuy woo njiitu réew mi. Fatou John ëmb jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo lorure ci TER bi ci Ndakaaru.
Ñu interpellé nag état bi nga xam ne nii moo fi ñëw bees. Ñun ba ñuy déposé plainte, déposé wuñu plainte ci turu président Macky Sall mi fi jóge, dañu déposé plainte ci turu état du Sénégal. Kon moom na am responsabilité bu toll ne état continuité la, te bu ñu ko nëbb. Plainte bii ñuy suivre dafa bloqué plus de cent et quelques milliards. Feneen fu ñu mun a auto koppar dugal ko fi, ñoom la engagé.
État du Sénégal bu fekkee ni mi ngi wéy di defee nii, kenn dootu ko wekk. Kii xam-xamam màcc ci wàllum projet infrastructure nekk ci LSD xamle ko, Babacar Diouf.
En tant que ONG qui suit l'institution
En tant que ONG bi nga xam ni day topp institution financière panafricaine yi, dañoo jàpp ni loolu mën na représenter ab risque ci tur bi nga xam ni état bu Sénégal am na ko te yóbbu na ko fu sori. Bu banque bi bloqué financement yi, loolu dafa war a tax ba état bu Sénégal reculer, te BAD dafa war a punir état yi nga xam ni respecté wuñu politique boobu.
Même les États qui ne respectent pas ces sauvegardes environnementales.
Ñi nga xamante ni nag ñoo loru rek ci TER bi nii duñu noppi, dinañ yuuxu ba ñëpp dégg leen, ndax kat dañ leen a tooñ, ndax TER bi la mu leen yàqal bari na, bokk na ci ay kër ak ay njaboot yu tasaaroo.
Salimata Aw, ñu dem fële ca producteur yu nekk ca vallée du fleuve. Fële nag ñu wax ne rek dañu gis ne rek am na ay loraange yoo xam ne dafay faral di bàyyeekoo ci béykatu yi nekk foofu. Ñu gis ne nag am na ay engrais yoo xam ne dañ ko faral di ko jëfandikoo. Loolu nag dafay indi ay gàllankoor ci seen wér-gu-yaram. Moo tax ISRA doon waxtaan ak ñoom di ñaax rek ñu fexe am mbéy boo xam ne duñ ca dugal engrais boo xam ne mën na lor askan wi. Mamadou Diagne.
Wérgu yaramu producteur yi féete ci vallée bi, rawatina ñi dëkk ci gox bi di Mbane, nekk mbir moo xam ni dafa soxal lool acteurs yi ngànk li nga xam ne mooy mbay mi, te loolee nag li ko waral mooy pesticide.
Gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye, tukki di Ousmane Sonko, premier ministre, fësal ko démb. Loolu nag dafa merloo ay jigéen yu nekk fii ci Sénégal, rawatina ay li ñuy wax féministe yi. Kuréel gi nag di jigéen yu Sénégal, Astou Yade daal, Maimouna Astou Yade daal di ko jiite. Moom dafa gis ne réew mi dafa delloo gannaaw ci 50 at a ngi nii, ndax li ñu mënul nangu rek mooy ni gouvernement bi li ñu ko taxawalee ñu am ci rek ñeenti jigéen kot. Maimouna Astou Yade, kaddu yi la yëkkati wax ko Mohamed Jojo.
Li ñu sentir mooy nga bokk Pastef ak ñàkk faa bañ a bokk ak jigéen ñëpp ne tekk di xool, parce que nag Dama gis ne jigéen ñi dañoo xool xool xool, mais dañoo comprendre li xew lan la. Ndax defe naa ne bi Macky Sall di jóge fii, kon amoon huit femmes ci gouvernement. Ñuy kaas loolu, ñu ne dañoo am gouvernement bu bees, ñu ne dañoo am gouvernement rupture, ñu ne dañoo am gouvernement bu porté projet, et que projet boobu noonu yamale ak yelleef yi, waaye tamit projet boobu dafay ñëw dindi lépp luy inégalité moo ko tax a jóg. Ñu xëy ñu gis ne sur presque 30 nomination di ay ministre, juróomi di ay secrétaire d'État, ñu gis ne ñeenti jigéen lañ ca tànn, lañ ca dindi, daan ne ñii ñoo am compétence ci biir Pastef pour mën a diriger ministère. Loolu nag def ñu ay ree, ñu xam ñi fu ñu jëm ak ñun, projet bi fu ñu jëm ak moom, projet bi fu mu jëm ak jigéen ñi, projet bi fu mu jëm ak droit des femmes. Waaye ba tey may fàttali rek, dafa am lu gën a garaaw loo xamante ni aussi mi ngi ci biir. Bu ñu demee ba ñu dindi mi turu jigéen ak enfant ci biir ministère de la femme, nga xam ne ñii am na luñ ñu naral loo xam ne waxuñu ko. Waaye nag comme jigéenu Sénégal yàgg nañu ci wàllu démocratie ak droit des femmes, defe naa ne la ñu ca war a def dinañ ko def, te war nañ xam ne seen projet lépp lu mu porté te boolewu ci jigéen ñi xale yi, defe naa ne projet boobu du mën a dox biir Sénégal. Moo tax nag dinañ taxaw temm jàkkaarloo ak ñoom, wala leen ne leen fa jigéen nekkoon démb ak bërki démb danañ ko fa baax, bu ñu ko mënta yóbbu ci kanam danañ ko fa baax. Tey jigéen ñëpp dañoo taxaw àndandoo, bokk doon benn baat, doon benn jëmm, taxaw war leen nag ne leen fii ngeen bëgg a jëm ak ñun duñu fa ànd ak yéen bu soobee Yàlla. Fa ngeen ñu fekk fa ngeen ñuy ba doo leen laal ñaar dërëm ci suñu droit.
Dañuy des ci gouvernement boobu ñu taxawal rek. Askan wu nekk fale ca Matam, ñoom nag nee na mbir mi bettu leen, ndax foofu gis nañ ne amul benn cadre boo xam ne mu nga ca gouvernement bi bu Bassirou Diomaye Faye. Ñu ne loolu def leen bettul, waaye nag li ñuy wax rek mooy buñ ko ñaawloo ba pare, am na ñoo xam ne dañu gis ne priorité bi feneen lay doon fa ñu faw nag ñu égali liggéey yi nga xamante ne kii di régime bu président Macky Sall def na ko fii dem ci ay yoon yu bari wala yeneen chantier. Ali Bandel ñang ca Matam.
Bi ñu siwalee ñi bokk ci gouvernement bi, seetlu biñ ci def ni amul benn doomu Matam bu ci bokk, moom la ñuy waxtaane fu ne ci biir gox bile, mu di lu njëkk ci taarix. Waaye nag loolee du dara bu ñu teewloo kàddu yi ki fi ne woon député di Mamadou Abdoulaye Deme.
Lu am solo pour la région de Matam, ñu toppatoo la route ñu tuddee Daane Maayo, hôpital Ourossogui, université Souleymane Niang, aéroport de Ourossogui, aménagement nouvelle terre d'agriculture. Man de suma bopp duma seet bi ministre ba région la jógee, li may seet mooy est-ce que gouvernement bi mu ngi liggéey.
Ñi farek nguur gi jàpp na ñi li leen gën a yitteel moo di ñu réaliser projet bi Ousmane Sonko présenté Sénégalais yi ba ñu wotal leen, ndax nag ci xalaatu Barka Cissé di cadre ca Pastef.
Démb ba tey, depuis que bi ñu publier liste gouvernement bi ci grand place yi, ci waxtaan ci groupe WhatsApp yi, lépp wax ci benn la, mooy que Matam gisu ci boppam, amul ministre. Waaye nag ñun en tant que cadre de Pastef, ñu accompagner la coalition Diomaye président ou bien le président Ousmane Sonko, dañ ko def ci tënk ci benn cadre bi ñu tuddee le projet. Te ci projet boobu noonu musuñ ci tudd bu ñu demee ba gagné, ku nekk war nga ñëw nga pàccoo.
Réaction yi nga xamante ni moo juddu gannaaw bi ñu publier liste gouvernement bi, Bokar Diako di ab inspecteur de la jeunesse jàpp ni dara jaru fee ñaawal.
Ñun waa Matam ñu fàttaliku que ni 2012 ba 2024 am nañ fi ay ministre, mais tey njàng mi daf sooxe, te pourtant amoon nañ fi ministre de l'éducation, amoon nañ fi aussi ministre wàllum justice, amoon nañ fi aussi ministre lu jëm ci wàllum télécommunication moo ko yoroon. Te tey booy xool gox yi gën a bonle ci réseau, ñun Fuuta bokk nañ ci.
En tout cas ci seetlu élection présidentielle yu ñu génn, coalition Diomaye président dañ leen dóor dóor yu metti fii ci Matam, nga xam ni Benno Bokk Yaakaar moo gàddu ndam li ci lu yaato yaatu. Ba tax laaj bi sampute kay moo di ban pexe la ñu war a mën a jaar ba renverser tendance bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam, RFM.
Ca Tambacounda, mbetteel askan wi am ci gouvernement bu bees bi nga xamante ne taxawal nañ ko. Ñu ne Matam am, maanaam fële Tambacounda amul benn ministre. Loolu nag askan wi dañu ne lii moom dañ ci mer lool. Ñu dem fële ca Tambacounda fekk fa Pape Ousseynou Diallo.
Mer ba futu la askan wu yeewoo Tambacounda daa di nekkee ginnaaw ba ñu fësale gouvernement bu njëkk bu njiiti réew mi di Bassirou Diomaye Faye, te doomu Tamba bokk ci. Abdoulaye Ba ak Balina Faxa di fësal seeni mer.
Man gouvernement bu bees bi xaaroon naa ci doomu Tamba ci liste bi. Donc tey bu ñu ñëwaatee encore, ñu war a delluwaat encore ci ginnaaw, nga xamante ne du ñu am benn ministre ci gouvernement bu bees bi, loolu gàcce la ci ñun.
Di aussi am tuuti jaxare ci par rapport Tamba nu mu ñàkkee am doomu Tamba ci biir ministère bi.
Kii di ndongo nekk ci daara bu kawe nag mer ba futtu moom it ñëw yokk xar bi karaw.
Tey benn sentiment de déception lañ am lu jëm ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye avec le PM Ousmane Sonko. Def seen gouvernement Tamba gisuñu ci kenn ku xam ne mun nañu représenter di xeex intérêt Tamba. Loolu ñu ngi koy naqarlu bu baax. Ñoom commencé wuñu sax, tey ñu ngi fàtte Tamba.
amul ministre. Te loolu déception bu mag lañ si am. Di wan li day wane rek ñoom seen projet Tamba bokku si.
Ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fësal seeni mer nag, nee nañu Tambacounda ñàkkul ay homme compétent yi nga xam ne waroon nañu bokk ci nguuru Diomaye Faye bi, ndaxte lu soxal wàllu légitimé politique am nañ ko bu baax a baax. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pape Ousseynou Diallo, dañuy dellusiwaat fii ci Ndakaaru, wax ci nomination bu Daouda Ngom mu nekk ci ministère bi yor environnement. Kii di Mbacké Seck moom dafa rafetlu bu baax a baax.
Bu bees bi, mais surtout du féliciter ministre de l'environnement Daouda Ngom. Waaw, li ñuy xaarandi ci moom surtout mooy ñun ñi dëkk ci tefes bi, mooy la loi sur le littoral nga xam ni mooy tëralinu gouvernement bi war a jël ba conflit yu bari, xëccoo yu bari yi nekk ci tefes yi dàkk, ñu régler tefes yi, fexe ba géej gi, environnement marin ak côtier bi, ci exploitation pétrole ak gaz, ñu am ci ministre bu nga xam ni dina comprendre enjeu écologique yi nga xam ni dañ koy opposer ak enjeu économique yi. Ñu am ministre bu nga xam ni transition énergétique bi, c'est-à-dire ñu géej jóge ci énergie fossile yi nga xam ni day bënn jaww ji, dem ci énergie yi nga xam ni dafa set te mën nañ ko renouveler. Ministre bu comprendre loolu, dinañ ci sant Yàlla trop. Ministre bu mun a dooleel agent yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci service eaux et forêt yi, mën a déglu population yi ba am xam-xamu université, jële jëfee ñett yooyu. Suñu ko amee, yaakaar nañ ni mbiru environnement Sénégal, mbiru alam bi dana teg jéego bu nga xam ne ñëpp danañ ci am kontaan. Kenn dootul dagg suñuy forêt di ko yóbbu bitim réew, kenn dootul taal daay yi, buñ ko taalee danañ am nuñ ko fayee, géej gi bala ñu koy yàq danañ appliquer loi yi nga xam ne ñoom ñoo fi am, énergie bonne yi yàq jaww ji ak pollution bi nga xam ne moom moo am ci dëkk yu mel ni Yaraax, Mbaaw ak Caaro yi. Yaakaar nañ loolu yëpp dana wàññeeku ak l'arrivée du ministre Daouda Ngom bi nga xam ne ñu ngi koy dénk daal mu déglu population bi, parce que scientifique la, mais ànd ak soldat si nga xam ni ñoom ñoo war a saytu alam bi.
Voilà, kon fii la ñu yem ci xibaar yi. Ci micro bi Jomaron, technique Matar Samb. Ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi. 22h bu jotee, kii di Mamadou Oumar Ba moom fi wutu, waaye laata Mamadou Oumar Ba, kii di Pape Malick Diaw moo nar a ànd ak yéen ci Sport Weekend.
RFM Sport.
Jaajëfal ko bu baax moom Jo Maron ci xibaaru guddi gi ci kàllaamay wolof. Ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom moo di tàggat yaram, Sport Weekend, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw. Kon mbokk yi, di leen nuyu, di leen dalal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi ñuy tàmbalee li nga xam ne ni moom moo di football. 19eelu bëccëg bi ci wàllum championnat local Ligue 1 la ñu koy doore ca stade Alassane Djigo. Foofee nga xam ne ni Pikine mu nga fa doon dalal ki nga xam ne ni moom moo di US Gorée. Daanaka nag ci mujjanteelu match gi la AS Pikine daal di jël ndam, ndax ci simili yu mujj yi lay daal di dugal bi ci noonu yi foqati ndam li ci loxoy US Gorée nga xam ni ñu ngi jubali woon ci Tembo. Youssouf Bodian teewee woon na boobu la jongante.
93e minute de jeu bi ñëpp yaakaaree ni ci match nul lañ jëm, Mignane Diouf mi jóge ci banc bi daal di teg coup franc, dóor ko daan gardien bu Gorée. AS Pikine daal di dugal ginnaaw bi mu teglee ñeenti match te dugalul. Mu doon mbégte ci entraîneur am di Joseph Senghor.
Rester quatre matchs sans gagner, sans dugal bi, ça arrive dans le football. Te ñu bu ñu xoolee contre Jambar, on s'est procuré des occasions. Contre Linguère am nañu occasion. Peut-être animation offensive bi day manqué lenteur, day manqué verticalité ou bien réalisme Alisson. Ñu xoolee, xoolaat affaire yi, corrigé nañu, waxtaan nañu xale yi, dalal leen. Tey ils ont abordé le match avec confiance, sans se mettre la pression. Là, on retrouve un grand tireur. Donc c'est une très bonne chose. On va continuer humblement, calmement, liggéey, terminer match yi des quoi.
Moo ne sax US Gorée amoon nañu taxawaay bu baax ci match bi, waaye jotuñoo dugal. Bokk na ci li sonal équipe bi mooy joueur yu bëri yi manqué, su sukkandikoo ci entraîneur am di Moussa Diatta.
Ko seetloo sama équipe bi, pratiquement tey on a beaucoup de blessés à l'infirmerie, on a aussi des joueurs qui sont sous suspension. Si vous voyez, à 80 60 % ay juniors ñoo doon football. Man je me dis que tey résultat bi, soo seetloo dans le contenu, aw ma regret, mais su résultat bi si dinaa am regret. Mais bon, football moo demee nii. Semaine dernière dañoo gagné Casa, mu neex ñu kontaan. Tey Pikine moo ñu gagné, dañuy féliciter waa Pikine, encourager suñuy joueurs.
Ginnaaw diir bu yàgg, Pikine daal di amaat ndam, mu doon mbégte ci ay supporteram, ñu feete ko bu baax a baax. Youssouf Bodian, stade Alassane Djigo bu Pikine, RFM.
Youssouf Bodian ci ndam loole kon AS Pikine daal di am ci kaw ñii di US Gorée 1-0. Jàpp ni match bi doxoon ci diggante Jamono Fatick ak Guédiawaye FC, ñoom dañu daal di tembo 0-0. Ni ki dimanche gi la ñuy wëyal 19e journée boobu ak yile juróomi jongante. Teungueth FC di dalal Jàmbaar, bokk ci choc 19e journée bi, ci stade Ngalandou Diouf lay daal di doon. Waaye bi la choc itam dana fës lool ci bi la 19e journée ca stade Lat Dior bu Thiès, Génération Foot di fa dalal Jaraaf. Ca stade municipal bu Ngor, Linguère dafay fekki US Ouakam. Casa Sports moom di dalal Sonacos ca stade municipal bu Kolda, ak Dakar Sacré-Cœur mi nga xam ne ca stade Caroline Faye lay daal di fekki ki nga xam ni moom moo di Stade de Mbour. Ci wàllum Ligue 2 itam naka noonu ñu ngi doon doxal 19e journée bi. Duc daal di fekki ki nga xam ni moom moo di RS Yoff, daan ko 2-1. Ba tax na sax seen entraîneur adjoint bi la di Moussa Ba jot a yëkkati kaddu ci bi la jongante, muy ndam lu baax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Waaye itamit ak fi ñu toll nii ci wàllum championnat bi, lu ñu gis rek moo di ndam yi nay wéy di ñëw, ndax l'appétit vient en mangeant. Ñu teewlu ko itam ci micro Mansour Ba.
Waaw, xam nga football, comme ni ñuy wax rek, RS Yoff dafa jógee ci défaite 4 buts à 0 contre Keur Madior. Su ñëwee nag day du bëgg a jëlaat défaite. Moo taxoon match bi metti au début, mais ñun xamoon nañ ne am nañ ay qualité yoo xamante ne war nañ ko mën a faire valoir pour gagner ce match. Deuxième mi-temps dañu rectifier tuuti rek, xool milieu terrain bi lu ci doxul, ñu defaraat taxawaay, wax leen tamit ñu jouer ci kaw tuuti, garder ballon bi pour jéem a bii. Waaw, alhamdulilah, ba léegi dañuy maintenir rek, comme ni ñuy wax nag l'appétit vient en mangeant, c'est-à-dire sooy lekk si ngay gën a mën a lekkaale quoi.
Mansour Ba, entraîneur adjoint bu Duc, gannaaw ndam loolee ñu am ci kaw RS Yoff 2-1. Ci boobee jamono ca stade Djigali Bakayoko bu Grand Yoff, ki nga xam ne moom moo di AS Douane moom itamit ndam lay daal di am ci kaw AGEL bu Rufisque 3-1. Nga xamee ni seen entraîneur moom mi Ibou Diouf, ay kàddoom leer na, li ñu waajalee match bi moo daal di fay ak bile ndam. Waaye itam li mu gis rek moo di AS Douane warta des Ligue 2 te daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir wutali ji li nga xam ne ni moom moo di élite bi ni ngi saison bi di ñëw. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Semaine bi yëpp ñun dañu doon liggéey ci loolu, maanaam ñoom seen joueur dañu xaw a njool, donc ñu ne woon bal bi bu nekkee ci diggi terrain bi du sotti, il faut que ñu jouer ko ci flanc yi. Je pense que loolu commencé woon nañ ko, bi ñu ko commencé aussi ci première période ba réussir nañ ko, parce que ñun aussi dafa amoon défaite bu métti bu ñu jëlee woon foofu Rufisque, ñu dooroon ñu 2-1, but boo xam ne 35e seconde la dugg. Fàttali nañ ko xale yi ci semaine bi yëpp, ñoom aussi je pense que conscient woon nañ ci et que peut-être quatrième minute dugal nañ bi, loolu aussi kon nekkoon na ci seen xel yi. Je pense que nag li may wax mooy deuxième période fexe nañ aussi, parce que nee naa leen match 3-0 du match dara. 3-0 moom gis nañ ba tàyyi ay renversement yu ci am, waaye loolu wax naa leen ko ci versaire yi, fàttali naa leen ko versaire yi. Moo tax bi ñu ñëwee aussi ma taxawloo leen deuxième mi-temps, taxawloo leen ba 10 15 minutes passées, après ñu génnaat jouer. Bi ñu génnaatee aussi amoon nañ ay occasion pour marquer, waaye xale yi dugaluñ ko. Waaye nañ jàpp rek ñetti points yi ñu am ak victoire bi nga xam ne wax dëgg Yàlla gëj nañ ko am, ñu feetu ci ndamu ci, après ñu continuer waat suñu entraînement incha Allah. Léegi nag équipe bi aussi, comme li ma lay wax, dañu am ay autorités yu ñuy jàppale. Moi je pense que ñu ngi leen di jaajëfal, di leen tatagal, ndax comme li ma koy wax rek, AS Douanes amul droit des Ligue 2.
Mu nekkoon kon ki nga xamee ni moom moo di Ibou Diouf ci ndam loole ñu daal di am ci kaw AGEL bu Rufisque 3-1. Wax itam ci diggante Walidane ak SFC dañu mujj tembo 0-0. Ni ci dimanche gi daañu doxal ak yile jongante ba tey ci wàllum Ligue 2 bi. HLM di dalal Kër Madior ca stade municipal bu HLM. Ci boobee jamono CNEPS di fekki ca stade Alboury Ndiaye ki nga xamee ni moom moo di Ñambour. Jeexal tàggat yaram ak football ba tey, waaye ca bitim réew, tàmbalee ko ca France nga xamee ni ñu ngi doon wëyal li nga xamee ni moom moo di seen 28eelu bëccëg. Bokk na ci jogante bis gi ki nga xamee ni moom moo di Paris Saint-Germain daal di témbo ak ki nga xamee ni moom moo di Clermont, ku ci nekk dugal la benn but. Gannaaw Mbappé ak Kolo Muani ñu nuy mel bokkoon nañ ci boobu lay jogante, muy nul boo xamee ni kon xëy na du dal xel ci wàllum supporters yi, gannaaw ba nga xamee ni ki mercredi gii di ñëw daañu jogante ak ñii di waa FC Barcelone. Ñii di Lens bu Nampalys Mendy ak Le Havre itam lu ni mel moo daal di am, dañ daal di témbo, ku ci nekk dugal benn but. Ca Angleterre ñoom ñu ngi daal di doxal ba tey li nga xam ne ni moom moo di course au titre bi le. Manchester City Ci li nga xamee ni moom moo di 32eelu bëccëg bi, daal di fekk Crystal Palace daan ko 4 bal ci 2. Ci boobee jamono Arsenal moom Brighton la doon dalal, daan ko 3 bal ci 0. Yeneen jogante yi ñu jàpp ni Newcastle moom dafa fekk Fulham, daan ko 1 bal ci 0. Luton daan Bournemouth 2 bal ci 1 ak Everton bu Gana Gueye daan mi daan Burnley 1 bal ci 0. Moo waral ci wàllum classement bi ba tey Arsenal moo daal di nekk ci bopp ba, am 71 points, waaye nag benn poñ lay rawee ki nga xamee ni moom moo di Liverpool ak Manchester City. Liverpool bi nga xamee ni ki dimanche gi dafa nar a laale ki nga xamee ni moom moo di Manchester United ci chogu Premier League bi. Fàttali ne bu amee ndam day delluwaat ci boppu classement ba, jiital Arsenal li nga xamee ni moom moo di 2 poñ. Ñu woyal ba tey ca bitim réew, ca Allemagne itam daanaka mbir yi moom daal dinay sont, ndax ki nga xamee ni moom moo di Bayern Munich moom ak défaite lay daal di amati ak ki nga xamee ni moom moo di Heidenheim, 3 bal ci 2 la koy daal di daan. Ci boobee jamono Leverkusen moom mi nga xam ne dafa fekki woon Union Berlin, 1 bal ci 0 lay daal di daan. Dortmund itam Stuttgart moo ko fekk si, daan ko 1 bal ci 0. Moo waral ci classement gi écart bi day daal di gën a yaatu, ndax Liverpool, Leverkusen boog day daal di des ba tey ci boppu classement bi, am 76 points, rawee 16 poñ ki nga xam ni moom moo di Bayern Munich, donte 10 bëccëg moom moo daal di des ci boobule championnat. Jeexal ko ca Italie ak yile ñetti jongante nga xam ne ñu ngi ko doon doxal ci 31eeli bëccëg bi. Milan AC day daal di daan Lecce 3 bal ci 0. Rome ak Lazio ci derby bi, daanaka Rome mooy daal di daan 1 bal ci 0 ak Empoli mi nga xam ne Torino lay daal di daan 3 bal ci 2. Ba tax na ñu dellu ci classement bi, Inter Milan ba tey mooy des ci boppu classement bi ak benn match en moins, am 79 points. Ki nga xam ne moom di Milan AC moom 60 points lay daal di am, maanaam 11 points, 11 poñ moo dox si diggante Nerazzurri ak Rossoneri. Vieille Dame, maanaam kii di Juventus, moom dellu si na ak 59 points ci li nga xamee ni moom moo di troisième place. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal itam ñu ngi ci àndaloon di Youssouf Bodian, Mansour Ba ak ki nga xamee ni moom moo di Moustapha Fall, Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.